Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw bañ leen nuyoo, amaat mbégte, contentement di kaat ak yéen ci seen actu du jour. Lu doy waar a doy waar doy waar, ndax benn audio rek kon jamono ji fi mu ne nii boobu ba léegi mi ngi rek wër di lëmbe li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi. Ñu ciy déglu kon kii di kàddu Cheikh Bara Ndiaye mu cay yàq lu mel ni xamee kii di président Ousmane Sonko. Mu doon ay kàddu yu waroon nag yoo xamante ni si ndax kii di Cheikh Bara Ndiaye lu bari lañ ko xamee woon rek moo di défendre kii di président Ousmane Sonko, maanaam fépp fu mu taxaw rek kon dafay seetal deroba kii di président Ousmane Sonko. Waaye ci yooyu le audio kon boo ca dégloo kii di Cheikh Bara Ndiaye rek la mu cay wax kon daal nay waroo ak li nga xam ne moom la ko askanu bu Sénégal daana xam ba tax na jamono ji ni Sénégal yu bare bari ña ngay laajte rek ndax kii di wax ca dëgg-dëgg Cheikh Bara Ndiaye la wala déet. Kon mu doon mbir yoo xamante ni fi mu ne nii lëmbe na Sénégal bu baax a baax a baax a baax, donte ñi ngi ci weeru gàmm, waaye nag fi mu ne nii kon mi ngi wéy rek di gën a law ci li nga xam ne moom moo di mbaalu jokkoo yi, ba tax na Sénégalais yu bare ñi ngi laaj rek kii di Cheikh Bara Ndiaye mu daal di génn leeral ci ndaxam kaddu yooyu moom moo ko yëkkati wala ay kon montage rek yuñ ko defal, ndax kaddu yi bu fekkente ni moom mi di Cheikh Bara Ndiaye moo ko yëkkati kon daal di na rek bett ñu baree bari, ndax kon xaaruñu ko woon ci kii di Cheikh Bara Ndiaye mu yëkkati yële kaddu. Bokk na ci lam ci xam ne moo di kii di président Ousmane Sonko kon gàtt na xel ba buñ koy tëkkale sax maanaam kii di Adama Barrow kon moom rek la sutum xel ay jamono ji ni mu doon loo xamante ni si ni moom Cheikh Bara Ndiaye kon ma ngi ko ca day daal di xamle ci boobule audio. Kon mbokki internet 313 digital, yooyu lay xibaar nag daañu leen ko toppal incha Allah. Leneen lu ci mën di am daañu leen ko indilaat fii 313 digital. Di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné, di bës ci cloche notification ngir ngeen wéy di mën a am suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.